Naanu ikfil balaa wa jumlatal wabaa'i wa sox ilal ahdaai kulla daa'i. Kon mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare ci guddi gu tedd gi nga xam ne moom lañ fi daje. Lépp luñ fi yëngu rek, Yàlla nañ suñ borom gërëm ci barke borom guddi gi. Su ko defee, ni ko Maxtaar waxee ci ginnaaw rek, sant mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi dégg kàddu gi, ni mu ko waxee ci suñu kilifa di sëñ Abdou Cissé, di kilifa kër gi, ñu yàgg ànd ak moom guddi gi lool, di mag ci suñu jëwriñ, suñu magu daara, jëwriñ Ndiassé Cissé. Ñu ngi koy siyaare bu baax moom itam ak mbooleem suñu kilifa yi nga xam ne ñoo ñu fare ginnaaw, sang bi Cheikh Pape Sarr, bàyyi ko ba Foundiougne, ñëw ànd ak ñun gàmmu gii. Nuyu ziyaare itam jëwriñ Lamine Camara, wax dëgg Yàlla suñu jëwriñ, suñu magu daara, yàgg ànd ak ñun jotaay yu mel nii. Siyaare it Cheikh Mamour Ndiaye bu Kolda, di jëwriñ ci liggéey bii, wax dëgg Yàlla di ci feeñal yu ama am solo. Kon Yàlla na Yàlla barkeel. Nuyu nag suñu jëwriñ Seydina Alioune Thioune ak mbooleem mbokku taalibe yi ci yitte ji ak pas-pas bi, ndax guddig mawlud guddi la goo xam ne ëpp naa neenal. Li am solo mooy màggal ko màggalin wu jaar yoon, te alhamdulilah suñ borom defal nañ ci tawféex, ndax guddi goo xam ne yaa ngi koy màggalee ci jàng alquran, jàng xasida, rawatina xasida bu mel ni Jazbul Xuloob, nga xam ne xasida gi ba mu jeex mën nga ne Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul li mu ciy jàngale lépp Yonent bi saa salaam, ba ci coowal gàmmu gi tey ñi naan jar naa def, jarta def, def gi bidaa la, ndax diine dégg-dégg yi daf cee bari. Koo xam ne sa dégg-dégg lim la jox mooy bañ a def, bañ a la def rek. Ñi nga xam ne seen dégg-dégg lim leen jox mooy yow mi ko jàppee bidaa da ngaa juum, kon bàyyi leen ñu def, gannaaw Yàlla dana atti boo liggéey. Te jàpp naa ne def te li ngay def dëppoo ci ak Sëriñ Tuubaa dal na xel lool. Te boo xoolee ëttu suufiyanke yi nekk ci réew mi ak yi ci bitim réew, ku ci neenal gàmmu amul. Te ëhlu tasawuf mooy ñi nga xam ne dañ won ginnaaw àddina ak i bagaasam, dëgmal seen borom ngir sàkku ngërëmam, te demee ci pas-pas bu wér boo xam ne lépp lu koy xajamal, bu dee wax duñ ko wax, bu dee jëf duñ ko jëf, rawatina ku mel ni Sëñ Tuubaa. Seexlu gi lu bon foo ko natt weesu na ko. Waaye boo demee ci mbindam, li mu wax ci gàmmu doy na sëkk ci kenn ku nekk bàyyi xel guddi gii, xam ne mën na cee fàggu loo xam ne mën na koo jariñ diiru dundam. Ni ma ko waxee sànq, li am solo mooy màggalin wi, ndax lu mën a doon rek, lu mu baax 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 baax, am na noo koy defee doo ci jëlee dara, mën nga cee jëlee yeddeel sax. Xataa julli mii li muy baax baax baax, am na ñuy julli Yàlla tëkku leen ci alxuraan: fa waylun lil musallin allazina hum an salaatihim saahuun allazina hum yuraa'uun wa yamna'uuna al maa'uun. Julli baax na lool, waaye yow mi koy def soo baaxut mooy tax julli gi yàqu. Woor mën naa baax lool, te ku ne xam na ne baax na, waaye yow mi koy def soo baaxul mooy yàqu koor gi. Ba ci joxe, joxe ku ne xam ne lu baax la, fekk ku soxla nga jox ko, waaye boo ko joxee ngistal, yow mi nga xam ne yaa ko jox yaa baaxut. Soo baaxoon ngistal du ca rax, wane wu du ca rax, xeebal du ca rax, da nga koy jox te jëm Yàlla kese tax. Su ko defee ni joxe baaxee, jëf ji baaxee noonu, lu koy yàq du nekk ci yow. Gàmm gi noonu la mel ak a baax, waaye ndax yi yow mi koy def ni nga koy defee baax na, yow mi koy defee ndax baax nga, subaa suñu borom day daal di gërëm. Moo tax sëñ bi ne mawliduhu muazzamu mubaarakun muxtaramu taazimuhu yan xatimu ala zawi taqadumi. Sëñ Tuubaa nee na képp ku mbooloo topp màggal guddi gën saa salaam daf laa war, te màggal gi it lu màgg la.
Lu ñu barkeel la, waaye sart bi mu ci teg mooy taazimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati bi istiyaadul minnati li muxlisin muazim. Da nga koy màggal, waaye màggal gi dafay dëppoog sunna yonent saa salaam. Sunna yonent saa salaam mooy jàngaleem. Ku jàngal, ku ko màggalee alquranul karim, màggalee ko tudd suñu borom subhanahu wa taala, màggalee ko sikkar tur Yàlla, màggalee ko julli ci yonent bi saa salaam. Lii daf ñoo waroon suñu diiru dund, waaye gannaaw jamono xat na, ñu tënku tënku bu jéggi dayoo, te li ëpp ci li tënk nit ñi seen yëfi bopp la rek. Léegi nag fexe ba am guddi goo xam ne dañuy fexe ba tënk jullit ñi ci leeralal leen kan mooy Yonent saa salaam, lan moo ko taxoon a jóg, lan la woote, li mu woote fu mu lay fekk ak fu mu la jëmee. Lii dafa waroon di am daa iman, rawatina bii jamono nga xam ne déggin mi ñu am ci yonent bi ak a des. Te neex naa gis Yonent saa salaam, mën nga ne 40 at bi mu koy am ci la ko leeru boromam dugg, mu woote. Bi mu amee 63 at, muy 63 ans, ci la Yàlla dogal mu génn àddina. Kon 23 at la woote, waaye ci diiru 23 at yi, xoolal école bi nga xam ne moom la sampoon, kilifa yi ci génnee. Boo nee Seydina Aboubacar, ca mbaax ga, ca njub ga, ca sell ga, keroog Yonent saa salaam wàccee ab liggéey, moo ne woon képp kuy jaamu Muhammad, mu ne fa inna Muhammad qad maata wa man kaana ya'budullaha fa inna laa hayyun laa yamuut. Lii ki ko wax am na lu mu jëlee ci Yonent bi saa salaam loo xam ne lu wér la. Ku doon jaamu Muhammad, xamal ne Muhammad qad maata, faatu na, ñàkk na bakkanam, Yàlla mi ko bindoon moo jël bakkanam de. Waaye kuy jaamu Yàlla, xamal ne Yàlla aji dund la, du kuy dee. Lii mi ngi ko nampee ci Yonent saa salaam. Noonu ngay déggee Seydina Omar al Faaruq, ca njàmbaaram, ca pas-pasam, nga xam ne Sëñ Tuubaa ñuy jàngal ci raaya ne mooy ki mottali jullit ñi ñu nekk 40. Malaaka yi suñ borom yi bég lool keroog ba mu jaayante Yonent saa salaam nekk ab jullit. Na mujj mel ci pas-pas, na mujj mel ci yar, na mujj mel ci teggin, na mujj mel ci Yàlla suñu borom jaral ko ba ci Seydina Ousmane, Seydina Ali, nga xam ne yonent bi nee woon na su ma dee néeg néegu xam-xam, Seydina Ali mooy bunt bi, ak yeneen i jàmbaar yoo xam ne boo leen di lim doo ko takk ci saxaaba. Ba tax Sëñ Tuubaa ne la ci Muqaddamatul Amdaax: ayaa xaadimal Muxtaar laa tansa sahbahum fa man yansahum fal matqu matqun muqatta'u. Mooy booy tagg Yonent saa salaam bàyyi ay saxaabaam, nee na tagg gi day cëkk, day yàqu, ndax Yonent saa salaam moo yoroon xam-xam bi, waaye moom képp képp bu ko kenn dimbaliwut woon, jàppale ko ci liggéey bi, lislaam mën naa bañ a yegg si fii. Waaye daa joxe xam-xam bi, gaa yi téye ko, dund ko dundin wu sell ba mën koo jàllale, loolu ko indi fi. Léegi xalaatal diirub 23 at fi mu jaarale saxaaba yi bañ am yar, am teggin, di wéetal seen borom, bañ ko bokkaale ak dara, di jëfee ndigali Yàlla yi ni ko suñ borom diglee. Di nga gis koo xam ne bokkul ak saxaaba ya ñu baree bari ci ñoom, parce que ñu bëri te ren jii wala tey jii dañuy judd ci lislaam. Bokkul ak ki nga xam ne dafa dégg woote Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ñëw nangul ko, tuub, dugg. Ñu ne ko jàppal ci lii, mu jàpp ci, bàyyi lii mu bàyyi ko, awal fii mu aw fa, jëfe lii mu jëfe ko, ba xëy séexlu lu bon gi foo ko natt weesu na ko. Tey nag da ngay gis koo xam ne judd na ci lislaam ba am 30 at, ba am 40 at, nga xam ne lim dund lislaam mën nga ne Yonent saa salaam dund ko ay saabaam, ndax 23 at ci la woote. Jub xocc te ko ticc, jub xocc te ko ticc laa la wax. Te boo ko ne woon ñaata at nga dund lislaam, mën na laa wax 40 at a ngi nii, 50 at a ngi nii, 60 at a ngi nii. Yaa ngi ci biir lislaam, am tawféexu say waajur jur la ci lislaam, mën laa teel a waajal ci xam-xam, ci njub, ci alquran, ci leer, ci bëgg Yonent saa salaam. Waaye yooyu yëpp gàllankoor am ci ba nga xam ne njullite gi foo natt pas-pas bu woyof bi fekk ko fa. Da ngay dégg ku ne jullit laa, mën naa def lu ne, waaye waxtu yi moom du ma ko sàggane. Sàggane waxtu yu julli yi weesuwut sañ a def lu ne gannaaw boo julli, weesuwu ko laa la wax. Ndax julli jàkkaarloog Yàlla, Bu la leeree ne tisbaar nga jàkkaarloog sa borom, gannaaw boo jullee suba, war ngaa rusa jëf ci diggante bi lu Yàlla xam ngay jàkkaarloog moom tisbaar, ndéem xam nga Yàlla. Boo jàkkaarloo ak moom tisbaar julli, war ngaa rusa jëf ci diggante tisbaar ak tàkkusaan luy tax boo jàkkaarloo moom tàkkusaan am kersa. Te moo ne lislaam teg na sa loxo lépp luy tax nga mën a am sa ngërëmal borom, jàkkaarloog moom te siggi, bañ a sëgg ngir kersa wala mooy Yàlla. Waaye réeree lislaam, réeree yonent bi, réeree alquran, su ko defee dund lislaam ji woyof tooy yoo xam ne ak a wuteeg lislaam jawoon démb. Guddi gi nga xam ne ci lañ war a dajaloo nag, kenn ku ci nekk namm sa morom ci pas-pas, ci yitte ak dellu settantal yonent saa sallam la ko taxoon a jóg ak mooy kan. Loolu ku koy neenal wala nga jàpp ne jaru ko, yow yaa xamul li ko jar yow. Nañ la ko laaj. Gàllankoor it am ci, ndax dañuy woote guddi yonent saa sallam, mais boo dégloo dëgg-dëgg li ngay dégg du yonent bi. Moo tax ki koy dingaat wax na dëgg di léeg-léeg, waaye nam waroon a demee, bu ñu demee rek la ci Sëñ Tuubaa teg mooy am taazimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati. Nee na màggal ko ci sunna daf ñuy wommat tàbbal ñu àjjana. Nga xam ne ku ko fekkee diir bi lu mu gàtt gàtt, sa cofeel ci Yonent saa salaam dana dolleeku, sa cofeel ci gëstu ko dana dolleeku, sa cofeel ci fexe xam lim indi dana dolleeku. Ndax suñ borom moo ne lu mu leen indil jàpp leen, lu mu leen tere bàyyi leen. Wa ma aataakum rasul fa xuzuuhu wa ma nahaakum anhu, mu ne fantahu. Lu mu leen digal na ngeen ko def, lu mu leen tere na ngeen ko bàyyi. Léegi nag boo xamul ndigal yi noo koy toppee? Boo xamul tere yi noo koy bàyyee? Mu waxaat moom suñu borom ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana, am ngeen ci ndawam li moom suñu borom subhanahu wa taala muy sayyidina alayhi salaatu wasalaam modèle boo xam ne bu mat a mat la, bu rafet. Nga xam ne loolu ñu xewal tey muy star, nga xam ne ni muy soloo nga war a soloo, ni muy doxee ngay jéem a doxee, ñu teg ko sa bët. Nga xam ne lu mu jëfandikoo rek dañuy jàpp ne mooy xew ci jamono jooja, ku ko jëfandikoowul yow yaay ki nga xam ne doo nandite yow. Ko kenn la ci jullit mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy ki waxinam gën, jëfinam gën, jaar-jaaram gën, léppam léppam boromam gërëm ko. Ba moom mu waxal boppam ne man ataa nii daxalal janna wa man asaa nii faqat abba. Ku ma topp dem àjjana, waaye ku ma mooy nag yaay ki bañ. Te yaay ki bañ ñi dafa waxoon ne sama xeet yépp danañ dugg àjjana ba mu des ko bañ. Ñu ne ko yónni saa san kan mooy bañ àjjana? Mu ne ku ma topp dugg àjjana, ku ma mooy yow yaay ki bañ. Kon daa mel ni dañ koo yoral boru topp. Léegi nag ki jàpp ne saa salaam newatu fi, nan la koy toppee? Gàllankoor bu rëy dana ca am, parce que newatu fi. Mi ngi mel ni professeur boo xam ne jàngalekat bu xarañ la, yow nga war a teew ci enfem wala nga teew ci classe am, nand ci moom xam-xam bu wér, su ko defee jëfe ji ko mu jëriñ la. Professeur boobu nga jàpp ne newatu fi, nooy jànge ak fooy jàngee? Lu dul ne dañ laa dimbali, xamal ne professeur du jëmm, professeur xam-xam la. Yun saa sax dafa am wet goo xam ne du ci jëmm, leer la, dëgg la, njub la, mbaax la, sell la, di tuxu ci barab, di tuxuwaat ci beneen barab, di tuxuwaat ci yeneen i barab, nga xam ne fu mu feeñ la mu doon def Màkka la fay def. Neex naa gis. Bu ñëwee xam-xamu mathématicien ku mu nekk ci yow am na lu muy def, xam-xamu physicien ku mu nekk ci yow am na lu muy def, xam-xamu technicien ku mu nekk ci yow am na lu muy def. Jëmm ji ça importe peu, waaye jëmm ju mën a soloo xam-xam boobu leen nekk fa dana am nu mu feeñoo. Yéen saa salaam lim nekkee woon Màkka ci xamle, ci yëgle, ci gindee, xam-xam boobu leen bi muy dem yóbbaale wu ko, fii la ko bàyyi. Moo tax mu bokk ci waxam al ulamaau warasatul anbiya, mu ne borom xam-xam yi ñooy doon yonent yi. Borom xam-xam nag bu doonee yonent war a mën Lu baree baree bari ci lu yonent mënoon, ndax yonent am na ay jagle yoo xam ne ñoom la ko Yàlla jagleel. Ku dul yonent doo ko laal, te mën na la koo may it nag, waaye dana am wuute tuuti. Bokk na ci li Yàlla jagleel yonent mooy li ñuy wax ismatu. Ab yonent mënta mooy boromam, waaye ku dul yonent mooy Yàlla jomb la. Lu dul ne da ngaa àgg ci màqamay waliyu, su ko defee suñ borom baaxee la la muy baaxee yonent yi. Waaye li nga xam ne mooy différence bi mooy bu dee yonent Yàlla daf koo warlu, dafa warlul boppam ne ab yonent da koy musal ci mooy Yàlla. Waliyu nag jaiz la, bu ko neexee may la, bu ko neexee xañ la. Moo tax ngay dégg wilaaya gu yàqu. Wilaaya gu yàqu mën nga koo dégg, waaye nubboo gu yàqu doo ko dégg. Yonent la woon, doo ko dégg de. Waliyu la woon, mën naa nekk. Nit nag dina dox ci wilaaya, dox ci wilaaya ba boromam baaxe ko wilaaya goo xam ne ni yonent dul yàqoo noonu la wilaaya bu dul yàqoo. Boo demee ci mbindam Sëñ Tuubaa, leeral la la rek Yàlla may na ko texe goo xam ne texee di du topp ca ginnaaw. Nga déggee ci ne kon am na texe goo xam ne texee di mën na caa topp di. Ca ngay déggee ku naan la texe naa, mucc naa, texe naa, mucc naa, texe mu ne texe geeg mucc gi, texe di mën naa topp ca ginnaaw. Baax goo xam ne mën na laa jural mbon bu la gàllankoor ba texe texe dil la. Wal iyaazu billah. Loolooy mbon gu weex tàll ak mbaax gu ñuul kukk, neexut a dégg. Mbon gu weex tàll, mbaax goo xam ne daal ñuul kukku. Mbon gi weex tàll mooy Yàlla gi nga xam ne dafay tuubloo borom, tiitloo ko, jàqloo ko digganteem ak boromam ba mu am yéene doon ca dellu mukk ci àddina. Jamono ba muy bon nag, yow mi Yàlla baaxee mbaax boo xam ne daa ñuul, mën nga koo xeeb di, mën ngaa jàppale du dara, du tus. May ko Yàlla bii nga xam ne naan sàngara nangam ak nangam ak nangam, te moom ndekete yoo bisa ngi ñëw boo xam dana ko tuub, réccu ko, jóge ca te dootu ca dellu ba faaw. Kii mbon nga daa weexoon tàll. Borom mbaax boo xam ne nag dafa ñuul kukk mooy borom julli yaag naafile yaag wirdu yaag tudd Yàlla ga, te juralu ko lu dul xeeb ki nga xam ne melul ni moom. Baax nga de, waaye mbaax bu rax mbon la goo xam ne mbon gi moo gën a dëggu. La ngay jëf ca kaw lu baax la, waaye xol bi nga xam ne moo nekk ci biir tey xeeb sa moromu mbindeef, di la nawloo sa bopp, xol boobu baaxut. Te boo seetloo yéen saa salaam lim ñu indil dafay baaxal biti, baaxal biir. Li ëpp ci jullit ñi nag daanaka dañoo jëfandikoo liy baaxal biti gi rek, mooy col ko gi tax ñu ne diw ko yiw la, melo wi tax ñu ne diw de jullit la, jëf yi nga xam ne mooy tax ñu njort ci aw mbaax, mën a julli, mën a woor, mën a asaka, miin yoonu Màkka wi, di saraxe, di jàng Alxuraan, jàng xasida, jàpp sa njàmbur, lu sa yoon nekkul doo ca dugg. Lii doyut, parce que yii nit dana ko def, waaye la muy yëg ci biiram, ci xolam, ci pas-pas buy tax muy def yii lan la? Bëgg àjjana mën naa tax, te bëgg àjjana lu suufee la. Bëgg àjjana képp képp bu la taxee di jullee ko, woor ko, asaka ko, tagal la nangam ak nangam, yaa ngi jaamu Yàlla naam, waaye mbooleem xeeti jaamu Yàlla yi bi ci gën a suufee ngi nii, taxu koo am solo, ndax dangaa amaat kiiraay. Lan mooy sa kiiraay sa diggante ak sa borom? Mbindeefu Yàlla muy àjjana, te Yàlla ba mu lay bind boppam a taxoon. Fan ngay jaar ba dégager àjjana? Jaamu Yàlla te jëm Yàlla kese tax. Dafa am jéego boo war a seqi. Moo tax jullit warta doon ordinaire. Ordinaire mooy fii laa juddoo, lijjanti naa ba xam ni ñuy jullee, yor samay saar yoo xam ne moom laay baamu waxtu wu jot, baax na de. Waaye nag ni ngay fexe sa compte bancaire dolleeku, fexe ba sa am-am ci xaalis dolleeku, noonu nga war a fexe sa xam-xam ci sa borom di dolleeku. Ngay xam ci Yàlla loo xamutoon, di yëg ci Yàlla loo yëgutoon, te lii bu fekkee am na dafay dolli sa cofeel ci suñ borom. Yàlla nag loo koy gën di bëgg di gën a mën a nangu ay dogalam, loo koy gën di bëgg di gën a mën a jëfee ay ndigalam, loo koy gën di bëgg di gën a mën a bàyyi ay tereem. Bëgg Yàlla gi des. Bëri na taalibe yoo xam ne seeni sëriñ lañ gën a bëgg ci Yàlla, parce que lu tax? Sëriñ bi lañ xam, xamuñ Yàlla. Te sëriñ nag boo ko xamee moom képp te xamoo Yàlla du sëriñ. Sëriñ boo ko xamee te mat sëriñ da lay xamal sa borom, parce que sëriñ dafa wut yonent bi saa salaam. Yonent saa salaam tax Yàlla toppaloo ñu ko mooy woo gim lay woo jëme ci Yàlla. Wa daa'iyan ila Allahi bi iznihi.
Dañuy woote jëmee fan? Ilallahi bi isnihi, ci ndigalu suñu borom. Koo xam ne boo ko toppee jëmul ak yow fu dul ci Yàlla, boo ko toppee koo topp? Yàlla suñu borom nga topp. Moo tax nga fekk ci Alxuraan: in kuntum tuhibbuuna Allaha fattabi'uni yuhbibkumullah. Bu ngeen bëggee Yàlla, topp leen ma, Yàlla bëgg leen. Waaye boo bëggee Yàlla, bàyyi fi saa salaam, fooy fekk Yàlla doon wëral asamaani juróom-ñaar, wëral suufi juróom-ñaar, say tànkay damm, waaye doo mës a wax ne àgg naa ci Yàlla. Loolee suñu borom baaxee woon saa salaam ba ku bëgg a àgg ci Yàlla ne ko maa ngi nii. Ku ne xam ne saa salaam bàyyi na fi xam-xam booba, bàyyi na fi mën-mën booba. Turuxu suuf yi ngay dégg ci réew meeg bitim réew yépp, lii képp leen tax a jóg, mooy doon nu yun saa salaam ci jël jaam ñi delloo leen seen borom bañ àgg ci moom, xam ko, bëgg ko, jaamu ko ba di ko bokkale dara. Ku wékku ci tariixa nag te mënoo faa jëlee lii, war ngaa laaj sa bopp: yun saa salaam ban ndab la yekkal tariixa bi ba mu war cee mën a yor sama loxo? Tey la réer de. Waaye magi démb yi ci Cheikh Tidiane Chérif, Cheikh Amadou Bamba Khadimu Rasul, Cheikh Abdou Khadir Jilani, Imaamu Chazali, comme mën a doon ci turuqu suufiye yi, li leen taxoon a jóg mooy ku leen jox sa bopp, joxoo leen sa bopp, Yàlla nga jox sa bopp, parce que ci Yàlla nga jëm. Moo damay faral di wax ne gaa yi nga xam ne dañoo gaaw a bokkaale loo, boo waxee ñu ne la bokkaale la, bokkaale la, xam li bokkaale. Da ngay gis waa ji raamal waa ji rek nga ne ma ngay bokkaale, shirku, lii Yàllaa ko jagoo. Est-ce que Yàlla taxul muy def? Bu ñuy julli, fu ñuy sujjóot? Bu ñuy julli, fan la ñuy sujjóot? Ci suuf. Ci suuf la ñuy teg suñ jë. Waaye ndax suuf si lañ ko defal? Waaye léegi ki jël jëwam teg ko ci suuf defal ko Yàlla, mënu koo def ci nit, nit gën a tedd suuf fuuf te Yàlla moom ko. Ah kay, li am solo mooy pas-pasu jëf ji. Moo tax weddi jaahil moo koy gaaw a def, jaahil. Moo tax borom xam-xam yëpp d'accord ne balaa ngaa weddi nitu Yàlla da ngay jamononteeg moom. Baye Matar ñoo bokk jamono, wax na loo xam ne kawe na sama dégg, ma wëri ko ba gis ko ne ko: Matar, li nga wax kawe na sama dégg, loo ci jublu? Mu ne nangam ak nangam ak nangam laa ci jublu. Su ko defee nag may soog a mën a settantal wax ji dëgg dëgg settantal, bu jubee mën a jub na, bu dëngee mën a dëng. Waaye fekk nitu jamono bu mbind mbindam, wax waxam ba xëy làqu sax, te lam wax Yàlla gërëm na ko. Yow xamoo fu mu waxee, xamoo nu mu waxee, te mënoo koo laaj, doo ci maanu. Waaye nga jëfandikoo sa gàtt xam-xam ak sa gàtt xel ne da nga koy jéem a toj, tojotoo rek, tooñ ko, tooñ sa borom ba mu jural la alko. Sëñ baa ngi jàngal ci Masaalikul Jinaan ne wa man taarada li shahril awliya bi naxwi wala arudi, mu ne xat an buliya. Képp koo xam ne mi ngi gaaral waliwu Yàlla yi ci naxwu wala arud, nee na balaa ngaa dee Yàlla nattu la. Kalaamul awliya isa daxaaka yaa balid faqul kama xaala Zaki Abdul Wadud: kalaamul awliya la safhamu li annani ana xanaa wa hum humu. Mu ne yow dof bi, noonu la ko tuddee, yaa balid, yow dof bi, waxi góor Yàlla yi bu fekkee dalaa yéem, dalaa jommal, na nga wax la ku ñëw ko waxoon Abdul Wadud. Mu ne waxi gaa yu baax yi dégguma ko, ndax ñoom ñooy ñoom, man maay man. Xataa yun saa salaam wax na ay wax yoo xam ne ku amoon xam-xam dëgg-dëgg, rawatina xam-xamu baati, mënoo ko dégg. Noo koy déggee? Nekk naa yonent ba xam ne Yàlla yónni na ma, te Aadama mi ngi ci diggante ban ak suuf ak ndox. Li neex naa dégg. Aadama mii abul bashar, nga xam ne mbooleem doomu aadama yi moo leen jur. Aadama mi ngi ci diggante ban ak ndox. Yonent Yàlla Muhammad nekk Muhammad ba yëg ne Yàllaa ko yónni ci kan? Ci ñan? Jëfandikoo sa xel ba xam doo ko weddi. Dafa am foo xam ne xel day taxaw, xol mooy ñëw, waaye xol bu buñ duy leer. Moo tax mu nangu wax ji, rafet njort ci ki wax, xam ne du koy juum, ndax moo la gën a seexlu juum. Boo seetloo jamono yi, xewoon na fi ci kilifa gu mag bu wax wax joo xam ne ak a neex a dégg. Ki nga xam ne salafiste la wala dafay woote woone gëmul tarixa, gëmul tasawuf, kooku bu ko weddee du bette.
Ndax maqaama bi ñuy jàngee loolu, nandu ko, xam ko ba mën koo tasaare, moom dafa duggul. Ku duggul British, duggoo ci école boo xam ne dañuy jàngale anglais, bu ñuy làkk nag làkk boo xam ne anglais ci la jëm, yow français nga xam, arabe nga xam, lu fay wut du sa jër. Nii la demee ci waxin woo xam ne ni mu waxee mooy bu Yàlla toogoon yéen saa sam toog, Sëñ Tuubaa toog, ci Sëñ Tuubaa laa jëm. Mu mel ni wax ju rëy, wax ji lu ci rëy, wax ji laa wax ne lan moo ci rëy, wax ju woyof la. Ndax Sëñ Tuubaa mooy buntam ci yonent bi, Sëñ Tuubaa mooy buntam ci Yàlla. Te Sëñ Tuubaa ndax da nga dem ci moom mu mooyal la yonent bi, mooyal la sa borom? Mënu ko sax, xalaatu ko. Boo demee ci Sëñ Tuubaa, fa mu jëm ak yow mooy ci Yàlla ak yonent saa salaam képp. Te gëstu na ñun ñëpp, benn waay ñëw ci Sëñ Tuubaa ne ko gannaaw bu Yàlla jàll yonent bi, Sëñ Tuubaa dana ko ñooñu buñ jàllee duñ ma fa bàyyi nga di ma fekk. Kon kay boo demee ci Sëñ Tuubaa, dem nga ci Yàlla, dem nga ci yonent bi. Ci ki ngay dem mu doy waar mooy koo xam ne boo demee mu làq Yàlla, làq yonent bi, yemal la ci boppam. Kooku boo demee ci moom, ci moom nga yem, Yàlla da lay raw, yonent saa salaam raw la. Waaye nga dégg coow di ñëw ngir fi mu seeg seytaane rek ak jaxase Yàlla ak darajaam. Yonent saa salaam nga xam mooy sangu mbindeef yi, nuñ fiy nekkee ngay dem ci keneen. Keneen kan? Keneen kooku daa am kooku nekkal fi ñuy kepp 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 jeex tàkk ci ñoom, lépp ngir ñàkk dégg rek. Te ki ngay weddi moo la gën a ragal Yàlla, moo la gën a jub, gën laa baax, gën laa bëgg yonent bi ak suñu borom. Loolee lépp dafay mbaar moo xam ne dañu koo sànni rek ngir lëjal ñu ba yu bëree bëree bëri du ñu ñor. Gis nga jullit ñi buñ nàmpoon njàngale yonent bi dëgg-dëgg te jëfe ko, jarul ñuy waar kenn. Nit ñay dem ba xam ne njàngale yonent saa salaam moo gën bépp jàngale. Te fa la jamono toll. Ni mu jàngalee finance moo gën, ni mu jàngalee éducation moo gën, ni mu jàngalee suñu problème sociaux ni ñu ko war a régler mooy li gën. Waaye dañ koo xamul. Asaka rek daanaka leeraloon na lu bari, jëlee fi ñàkk gu bari, waaye ñàkk dégg ak ñàkk xam. Bëri na ko asaka war koo xam ne boo ko laajoon nu mu koy génnee xamu ko. Te xoolal ni mu nekkee contribution par rapport ak fi jamono toll ci ndóol, am ñu de denc milliard nga xam ne lañ ca war a génne dëgg-dëgg, buñ ko génne woon jamono saa su nekk du deñ mukk di denc ndóol. Ndax koo jox asaka ren, bu déwénee boo xamee mu génne asaka moom. Muy entraide sociale boo xam ne foo ko natt weesu na ko. Te asaka daanaka at baat la, waaye joxe gi war suñu biir mooy joxe naafile yi ci jàppalante, ci dimbalante, te saa salaam jàngale ko. Kon kii daa mel ni liñ mën a nampee ci moom ci xeeti njëriñ ba léegi jëfandikoo guñu. Mahatma Gandhi ku siiw la ci àddina, daan na wax ne saa bu jàngee téere boo xam ne ci biographie yonent saa salaam lay wax, nee na da doon ñaan Yàlla téere bi gën a gudd, téere bi gën a yaatu ci jëmm ju tedd ji nga xam ne moom lay gëstu. Kon ñun jullit ñi, kii suñu yonent di ngën ji mbindeef nga xam ne fuñ tuddee turam ñu fetasu, buñ ci yem fetasu doyut, da nga koy gëstu ji, xam lim la indil lan la ak fan la la fekk ak fu mu la jëme. Lii su fekkee am na, yaakaar naa ne mbaax ak yiw ak defaru ak sell ak àdduna bu jag dana dolleeku. Waaye tey boo seetloo àddina, réewu jullit ñi mën nga ne ñoo gën a ndóol. Boo demee ci réewu jullit ñi nga xam ne Yàlla dimbali na leen ñu jóge ci ndóol, daanaka seen jubluwaay tey caaxaan kese la. Bu nga seetloo ci jamono jii, maa ngi xalaat ne ci kanam tuuti am na réew mu siiw di réew yoon saa salaam, buñ ko tuddee léegi xel yi dootul dem ci yonent bi, dootul dem ci Kaaba gi, dootul dem ci Médine, ci football la jëm. Loolu dafa mel ni jullit ñi dérangé wu leen. Bu ci kanamee tuuti boo xamee réew mi yoon saa salaam ganee jamono mooy nekk capitale du football. Liñ ciy tuur ci dërëm te jullit ñi xool niñ ndóole ci àddina, dafa mel ni normal, fekk du dara, caaxaan kese la buñ doolee. Bu yàggul coupe du monde bi suñuy mbokki jullit ñoo ko organisé, def ci kéemaan yu rëy rëy, mu nuru lu am solo.
Waaye fekk ne am na leneen lu ñu waroon a gën a tal bu dee nànd nañ njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tàggat yaram moo ñu ko jàngal, war na di, mais daa am nu ñuy tàggatoo. Su ko defee nag, yéeféer bi moom mën naa xereñ ba indi tàggatukaayu yaram woo xam ne mën naa bañ a dëppoog sa pas-pas, yow bàyyi ko ko fa. Yow nag ci sa xel ak sa xalaat ak sa xam-xam nga sos weneen woo xam ne moom mën na koo soxla. Waaye boo sosul dara, moom mu sos te xungal ko lool, boo xefee yow yaay bàyyi sa pas-pas yow fekki ko, te fekk ne yaa waroon na sos lu mu soxla. Yaa am yonent bi te amu ko, yaa am alquran te amu ko, yaa gëm Yàlla, gëm Yàlla bu wér te moom gëmul Yàlla. Waaye ñun jullit ñi ñooy sàggan lool, yoon jox lool, duñu produire dara, di xaar yéeféer bi produire ñu jëfandikoo. Su ko defee mu woyofal sa pas-pas. Moo tax benn borom xam-xam dafa wax ne démb dañuy xeex ak yow, rey la, nga yóbbaale sa pas-pas, boo demee texe. Mooy xare yi daan am, yéeféer yi di songu jullit ñi. Yéeféer yi ku ñu rey, jëmm jee dee, waaye pas-pas ba moo koy musal, ndax pas-pas ba moom dana set, dana sell biir ak biti. Tey nag fi xeex bi toll nekkatul rey bakkan. Fi xeex bi toll dañ lay bàyyi ngay dund, ñu def la produit, di la jëfandikoo nu mu leen neexee ngir yokk seen alal, ngir yokk seen réew, ngir yokk seen koom-koom, te nga nangu ko. Lan moo ko waral? Dañ laa gën a xarañ ci xeex, dañ laa gën a xarañ ci communication, gën laa xarañ ci yu bari. Boo seetloo tey ñu baree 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 bari sax gi ñuy am ci jàngaloo seen doom wàllum français bokkul ak sax gi ñuy am ci jàngaloo ko alxuraan. Dañ koo couleur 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 ba mu rafet lool, ba nga xam ne xale buy génn ci kër gi jàngi ca français ba, gis nga saag ba, yére ya, boo demee ca classe ba, table banc ya, maître ba ci colka ga, kere ya ak mbind ma day rafet lool, ba daanaka sag lay doon ci waajur wi. Waajal na boppam ngir fay alal ju bari ngir xale bi jàng français. Waaye xoolal buy waajal xale bi ngir mu jàng alxuraan, sol na daal yoonam nekk ci. Kii man la te daanaka du wut ne sax xam-xam baa ñu ñor, waaye daf noo lëjal ci biir kër gi. Xale vacances la nekk, vacances la nekk, jàngu, gannaaw école tëj na, te bu desee ci biir kër gi lëjal ñu, nañ ko yóbbu ci sëñ daara. Léeg-léeg weer dee dee sax la la fa war daanaka doo ci sawar, te boo demee 400 la wala ab junni. Lii nag gis nga luñ togg bu yàgg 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 yàgg, du wut ne tey lañ ko yekk, togg bu yàgg la. Dafa am pas-pas bu ci laxasu. Mag ñi teeloon koo xam lool, moo tax dañ daan wax nañ jël xam-xam bi te bàyyi leen seen jikko. Te fekk ne jullit am na fu mu war a teg dundam, jullit am na nu mu war a waajalee njabootam, rawatina ci jamono bii ñu jëm, nga xam ne ubbiku gi foo ko natt weesu na ko. Yéeféer bi ca dëkkam lay nekk, jarul muy ñëw dina yaral sa doom bii fii ci biir Sénégal. Mu mel ni kon gëstu yonent bi, gëstu njàngaleem war na waxtu bu nekk, rawatina ci jamono bi ñu toll. Ndaw ñi xam loo leen jaar-jaaram, xam loo leen ay kàddoom, teel koo def ci ñoom, rawatina alxuraanu karim, lu war la. Ki ci dem ba ràññee, jëm ba làq ay at tuuti, fexe ba gëstu saayiram, gëstu baatinam, loolu moom dafay doon farata ci yow. Saayir bi mooy ñoŋal sa saayir, baatin bi nag mooy ñoŋal sa baatin. Te ñu bëri nag yëguñ li baatin bi war a ñoŋal suñu baatin. Am na jullit ñoo xam ne xamuñ ne baatin boobu leen am na. Nit boo ko seetloo dëgg dëgg dëgg, saayir bi xott la rek, baatin bi mooy xolam, baatin bi mooy ruuxam. Am na ñam wu muy jëfandikoo, am ñam wu muy dundee, te yonent saa salaam bàyyi ko fi. Soo ko soxlaa foo koy fekk? Ndax mooy fii la yonent bi jaaroon, xare yi la xare, def na lii, dugg na fi, génn na fi, déedéet. Loolu saayir la. Da nga koy gëstu xam koo xam ne ku jàmbaare la woon, ku am fit la woon, ku farlu la woon. Nga fexe ba jàmbaare, fexe ba am fit, fexe ba farlu, xam ne yonent bi meloon moo gën. Waaye yombut de. Yonent saa salaam roy ko ci saayir moo gën a yomb roy ko ci baatin, ndax njàmbaare gi ak fit gi daf cee am jagle suñu borom. Waaye xàll na yoon woo xam ne ku ci jaar moom la sufiyanke yi nàmp xam ko, xàll ko it woo ci ñi leen topp. Yoonu tudd Yàlla, yoonu noot sa bakkan, yoonu topp nitu Yàlla te jëm Yàlla kese tax, ngir lan? Mu tarbiya la, Tarxiya la, defar sa biir ak sa biti ba nga seexlu lépp lu Yàlla gërëm. Màgg gi nga xam ne moom lañ ko war a màgg ci baatin, moom la ñu bëree bëri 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 ginnaawal. Moo tax pas-pasu julli gi woyof tooy ba damay faral di wax ne xare Badar bu tàkkaatoon, ñiy joxe ngànt dana bari, parce que l'islam jaralatu leen seen bakkan bii. L'islam jaral la sa bakkan, l'islam bu la jaral sa bakkan, xare dana tàkk ngay xare. Te wax dëgg Yàlla, ay millions yooyu denc ci banque mën na laa jaral sa bakkan. Ñi ngi songu géej gi, ñi ngi songu Nicaragua, ñi ngi songu fu ne ngir bëgg a tabax ci àddina, tabax koo xam ne ñun ñi koy tabax xam nañ ne yàgg yàgg ci màbb la jëm. Di sàggane barab ba nga xam ne nag kenn du ko may, yàgg yàgg ñëpp a fay teew, ñëppay dem. Kon yitte jiñ jox tabax dara ci àddina dafa ëpp. Te tabax sa àllaaxira du ca gàllankoor dara, waaye nag jiitalal àllaaxira. Yàlla moo wax ci Alxuraan ne wabtaqi fi maa aataaka Allaahu daaral aaxira, moom la ñu ko tudd. Li ma la jox ci jumtukaay na nga ci defar sa àllaaxira, waaye nag wala tansa nasiibaka mina dunya, sa cër ci àddina bu ko fàtte. Loolu mooy àddina soo fi nekkee yittewoo nga lekk, yittewoo nga naan, yittewoo nga nelaw, yittewoo nga barab boo xam ne mën nga faa dalloo, yor ngay waajur te lay gën di màgg seen doole di gën a néew, nga war leen a taxaw, am lu la war. Moo tax liggéey nekk lu sacré ci lislaam. Waaye nag boo bëggee jël sa dund gépp def ko liggéey ba mu siiw lool ci réew mi ngir bëgg a dooleel liggéey rek, ñu ne liggéey jaamu Yàlla. Am liggéey buy jaamu Yàlla, du liggéey yëpp. Dafa am liggéey boo xam ne jaamu Yàlla la, am liggéey boo xam ne mooy Yàlla la. Duñ ko leeral nag. Kuy fàggoo fu baax di def fu baax, li leen lislaam jàngale. Waaye waxuñ nag fu la neex fàggoo, li am solo mooy defar fu baax. Déedéet, fa ngay jëlee dañ koy càmbar. Moo tax jullit lu mu def lu dul baax rek baaxu ko. Bëgg a baax gii nag moo tax gëstu yéen saa salaam, gëstu njàngaleem am solo lool. Te mbooleem ñi ko doon ci wàllu woowu li ko sa lañ leen toppee. Boo seetloo Sëñ Tuubaa, liñ ko toppee lépp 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 weesu yéen saa salaam. Moom moo xam ko ba du ko may ci dara. Dundam gépp, dundam gépp dafa fexe ba méngoog moom ci jëf, ci pas-pas, ci yitte, ci doxalin, méngoog moom ci lépp, ne lu mu bañ bañ naa ko, lu mu bëgg bëgg naa ko. Kii boo ko toppee koo topp. Léegi nag ku bëgg a topp ku mel nii foo jëm? Ku bëgg a topp koo xam ne léppam léppam biir ak biti wuutewul ak yoon saa salaam ci dara, foo koy fekk ak nu muy mel? Neexut a gis, neexut a jëflanteel, te ñi koy woote woo bari lool, waaye kan la ci biir gaay? Moo tax Sëriñ Tuubaa wax na ci Masaalikul Jinaan ne waxta biri rijaala xabla soxba wala tusaaxib humran aw za raxba. Balaa ngaa ànd ak kenn na nga ko nattu, bul topp dof, bul topp borom xemmemteef. Borom xemmemteef mooy sëriñ bu la gën a bëgg àddina, jaxasoo buur yi, jaral ko lu ne ngir njariñ li mën a bàyyi ko ci buur yi. Te dégg nga Sëñ Tuubaa li ñu jàngal ay yoon sax ci ay téere, mu ne buuru àddina boo xam ne daa jeng, ku bokk ak moom terangaam fii, boo liggéey bu ñu koy toroxal nga bokk ak moom torox tànge. Parce que buur teg yëf yi ci yoon yomb ko, koo xam ne ñëpp a lay jay, boo tegul Yàlla mi la faalewul ci sa kanam, jeng dana la yomb lool. Xam ba xam dégg ngeen li ma wax, ku ñëpp di jay, daanaka ñu bare bare ragal ko ba wax ko dëgg sax jafe leen, kooku mu jeng jàppandi na lool. Ki jeng nag lu mu yor moomu ko, bu la ko joxee saxal la, daa am lu mu bañ nga wax, daa am lu mu bañ nga def. Boo ko nangoo nag doo yonent bi yow, boo ko nangoo doo Sëñ Tuubaa. Ñoom seen ngor duñ ko jaay kenn, seen jom duñ ko jaay kenn. Maam Cheikh Fall wax na ne bi muy jébbalu ci Sëñ Tuubaa ñaar yi da koo téye, muy ngoram ak jomam. Jom ji mooy tax lu metti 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 neen du dellu ginnaaw. Ngor gi mooy tax boo liggéey ba mu neex moo xam ne lépp yow. Lii jafe nag, Bëri na ku toog ci siis boo xam ne la ko fa taaj xamu ko. Kooku nag wanteer siis ba day daal di yomb lool. Wax joo xam ne boo ko nattoon dëgg-dëgg, daray dëgg neewu ci, daray njub neewu ci, te kilifa lay doon. Lii du musiba? Musiba la. Te fa la jamono toll. Boo yorul dara, daanaka gis yenn ci kilifa yi mën na laa jafe. Boo bari lee rek, balaa ngaa dem ñu xàllal la yoon. Mu mel ni dërëm mooy tax a doon dara tey, te dërëm taxu ko am solo. Bëri na ku bari dërëm, am koo xam ne bari lew ko gën ko fu fa Yàlla. Bari alal taxul a gën, néew alal taxul a bon. Lay tax nit di gën a ko bon, ca xol ba lay nëbboo ko boofu. Si mbay jaxate ko wax, ci xol yi la ñuy gënantee fa suñ borom subhaanahu wa taala. Nit ñi nag yëre yi la ñuy xool, am am bi la ñuy xool, barab yi nga làq ak nangam ak nangam moom la ñuy wegee. Taxu ko am solo. Wala day wax ne nit la muy gënee moromam, buy sangu du ko sumi. Loolu mooy du ci yëre yi, du ci saayir bi, ci biir la, pas-pas bi la. Léegi nag lislaam lu ñu indil luy baaxal suñu biir boobu, defar ko ba mu set wecc ba Yàlla gërëm ko. Doo fekk rëy, doo fekk kañaan, doo fekk ngisal, doo fa fekk soxor, doo fekk bokkaale Yàlla, doo fa fekk yéene sa morom loo xam ne safaan la. Lu mi ngi ci lislaam. Yéen saa saam jàngal ñu ko ne al muslimu man salima al muslimuna min yadihi wa lisaanihi. Jullit piir mooy koo xam ne ay mbokku jullitam mucc nañ ci làmmiñam, mucc ci ay loxo. Seen làmmiñ duñ la ca lor, seeni loxo duñ la ca lor. Te xoolal làmmiñ ak loxo li ñuy liggéey tey. Demal WhatsApp, bu fa jëfandikoo làmmiñ, bu fa jëfandikoo loxo, loo ciy man? Demal Facebook, bul jëfandikoo làmmiñ, bul jëfandikoo loxo, loo cay man? Réseaux sociaux yi ba mu jeex, internet ba mu jeex, xoolal làmmiñ ak loxo li ñuy liggéey tey ci jamono, ci yàqante bu jéggi la. Nga xam ne ni ma koy faral di waxee mooy Sénégal, émission yi gën a dox mooy yi yàq deru nit, yàqante. Boo demee ci site yi itam, vidéo yi ñuy gën a xool mooy yàqante rek. Def na lu bon, wax na lu bon, jaar na fii, dugg na fii, génn fi, lu ñu sa morom. Te xoolal ni ko lislaam si biir. Loolu lim ñuy jàngal mooy ñun ñoo xamul ñun ñooy ñan ak fuñ ñu woo. Bu jamono tolloo foofu nag, faw Yàlla indi ku yeesal, ku yeesal mbir yi, delloo ko fa mu nekkoon, waaye du yeesee ci ñëpp mukk ci àddina, ci ñenn ñi rek. Sëñ Tuubaa daan na wax ne fanaanee tawte xëy aw mar rey la. Ku fanaanee tawte xëy dee ndax mar. Sëñ Tuubaa nee na li koy waral mooy ñàkk a taataan. Boo taataanul mën ngaa xëy dee ndax mar. Lan lañ taataan ci Yonent saa salaam? Ñi fi wuutu Yonent saa salaam, lan lañ taataan ci ñoom ba mën koo tari suñ dund? Su ko defee nag xaw a mel ni saxaaba yi, daanaka doo ko gis. Parce que ñi ñuy xoolee Yonent saa salaam da cee bëri ñoo xam ne seen pas-pas du yonent bi, seen pas-pas du lislaam, seen dërëmi boppa leen di gën a ñor. Su boobaa nag dangay xam ne kii du yonent bi. Téye sa bopp ba gis yonent bi, jox ko sa bopp, déglu ko, dox dem, xam ne sa njëriñal bopp moo lay jëriñ. Jamono àgg na ci yàqu foo xam ne gis nga kiy wax dëgg, koo gën a tumuranke amul. Ca saasa dañuy dal sa kaw. Jëwriñ jaase ngi nii, lu lay dégg de, jëwriñ booy boo waayal sa bopp ki bëgg a wax dëgg, yee nit ñi, parce que ñii nelawal nit ñee bari te dañ ciy dund, te nit li muy dund ku ko bëgg a xañ mu song la. Amul ma dem di ñëw, balaa nga ko doon xam nga ubbi boutique di jaay loo xam ne mi ngi dox, nga jékki-jékki am ko ubbi boutique buy jaay li ngay jaay ci sa wet, nga xool ba xam da nga ko bëgg wala da nga ko noonu. Du la neex de, te defu la dara, li ngay jaay lay jaay rek. Léegi nag bu ñëwoon di tëj boutique bi ak di ko màbb nag, nooy def? Daa am ñoo xam ne dañuy dund ci nelawu gaay yi. Kiy dund ci nelaw waay, bu la gisee nga bëgg a yeewaaja, yow dundam nga ko bëgg a xañ. Du gisee da ngaa bëgg a yeewaaji de, waaye dundam bii juddoo ci nelawi waay ji moom lay gis ne moom nga koy xañ, moo tax mu lay song. Te ñiy nelaw te yëgu ne ñi ngi nelaw, foo ko natt weesu na. Li ci gën a yéem mooy da ngay yee nit mu lay xamal ne bëggut a yeewu, parce que naxe yi moo yàgg neex ci moom, te yeewu gi di ko jural coono fitna yoo xam ne parewul ngir dagg ko. Ndax koo xam ne mi ngi ci biir këru sëriñ, xamut Yàlla, yeggut ci Yàlla, Jeexul ci Yàlla, xamul sax lu war a toppee sëriñ bii, waaye bëgg na ko jeex tàkk ci moom. Nga xëy nag bëgg koo leeralal ne ko sëriñ bi nga topp diir bu yàgg bii, li ko war sa diggante ak yow defu ca dara. Te Sëñ Tuubaa nee na bépp sëriñ bu mel nii ba ko moo war, te moom mànd na ci moom. Kii li nga ko wax neex na ko, mën na koo naqari lool, waaye moo gën ci moom, moo gën ci moom fuuf. Moo tax gën ak gënal bokkuñu. Nit di nga wax, di nga ko wax li gën ci moom, fekk ne moom am na lu ko gënal, te li ko gënal gënul ci moom. Da koy gis di sama sëriñ ma gënal, ku mu neex wax ko, lu la neex nga ne moo la gënal yonent bi sax, waaye moo gën nangam, ah foofu nag nga toojee. Moo gën dafa am lu bare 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 lu mu dugal, waaye moo ma gënal, loolu yow la engagé, waaye ndax wér na? Nit ñi yi leen gënal dafa dëppoowul ak li gën. Sëriñ bu mat sëriñ la ñuy topp, sëriñ bu mat sëriñ la ñuy jébbalu, sëriñ bu mat sëriñ la ñuy jaayanteel ci toolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bu dul loola, koo jaayanteel jàppe ko jëwriñ ci tool bi, surga la ne yow da ngeen a waroon a wuti jëwriñ. Dama ne koo jaayanteel ci toolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàpp ne ab jëwriñ la, bu ko matee daa la bayloo bay bu rafet boo xam ne da lay jural sa ngërëmal borom. Te bay bu rafet ku ci nekk war koo xam, ndax borom tool bi dina la wax jërëjëf nga di ko dégg. Waaye bay bu ñaaw nga nekk ko ci biir tool bi, dañuy xëy dàq ci biir tool bi. Dana am ñoo xam ne doo leen jege mukk te ñu ngi ci biir tool bi. Dama ko daa faral di misaale mooy ku ne xam ne Sëñ Tuubaa jullit la, Cheikh Tidiane jullit la, ñun ñi ay jullit lañu. Kon ñoo ngi ci biir këru lislaam ak ñoom. Ñoom nag fuñ jaar ak lislaam ba seexlu lu bon, ñun fuñ jaarut ak lislaam bay def lu bon. Kon daa mel ni fi ñuy bayee ci biir tool bi bokkut. Kii day bay te dara lu bon doo ko gis ci biir mbay mi, kii nag day bay di defaale lu bon ci biir mbay mi te xam ko it nag. Te mën naa nekk moo tax Yàlla ubbil ñu buntu tuub. Fan la ñuy jaar ba tuub? Tuub boo xam ne dootuñu tuubaat, mooy tuub gu lay tax a bàyyi lépp loo xam ne day waral tuub. Sëñ Tuubaa nee na tuub misaal nañ ko ci mboccu, waaye misaal bu ci jub la, ndax wéet du ca delloo borom, wéttaliku du ca delloo borom. Lii mooy tuub piir, dellu naa ca ginnaaw te dootuma ca dellu mukk mukk mukk, su ma wéetee ak su ma wéttalikoo. Lii jafe. Te fekk ne yoon saa salaam bàyyi na fi loo xam ne kilifa yi ko taw di ko joxe, ku leen jege buñ la ko joxee nga seexlu lu bon, dootu ko bëgg. Moo tax Sëñ Tuubaa daan na wax ne boo xasee seexlu lu bon, kenn gënatu laa seex. Seex dëgg mooy seexlu lu bon. Nañ càmbar nag suñu seex yi tey, suñu sëriñ si tey, suñu kilifa yi tey, fu ñu teg seen diine. Kilifa ci diine lu jafe la. Kilifa mooy kii liif la, ab liif mooy ku jub xocc ba boo ko jegee mu jubbanti la. Kooku nag yow mi nga xam ne yaa koy toppi, yaa koy càmbar, ndax sëriñ taalibe ko gën a wér. Tey mu doon sëriñ, kum neex wax ko, kum neex ne tey mu doon sëriñ, yomb na di, waaye mat sëriñ mooy mbir mi. Te boo matul sëriñ it, taalibe yi ñoo lay def sëriñ. Toppee yaay xëy toppi ku la neex. Léegi nag balaa ngaa toppee jóg, xoolal sart bi. Wa qaddimil ilma ma suali an kulli shay'in kaana ja iskaali. Sëñ Tuubaa nee na balaa ngaa def dara wala nga di ko wax, jiital ci xam-xam ak laaj. Toppeek démb ak toppeek tey, lii mooy différence bi. Mag ñi dañ daan xam li ñuy wut lan la, ñu ñëw ci kiñ ko yaakaar ne ko lii moo ñu tax a jóg. Su fa nekkee mu teg leen ca yoon wa, su fa nekkul ñu wuti feneen. Mais tey xewet la, faaw ma am sëriñ, faaw ma bokk ci daayira, faaw ma nangam ak nangam ak nangam, waaye fi nga war a bokk moom demal seeti nag téere ya nga xam ne fa lañ jàngalee ki nga war a topp nu muy mel. Sëñ bi leeral na ko di xoqal bu ko ba mu jeex, melow sëriñ bu mat sëriñ la. Waaye ana ñu jébbalu te xam ko? Bëriwut, bëriwut. Boo ko jàngee ba mu jeex xam ne Sëñ Tuubaa lii la wax ci sëriñ, mu wax ko ci taalibe yi, boo jébbaloo yaa ngi xaar loola. Boo ko xamul nag doo xaar dara. Ki xaarul dara lu ko fa fekk mu jël, waaye ki xam di xaar, ah li ko fay fekk bu méngoowul ak li muy xaar doo ko gis yow. Maam Cheikh Fall ngo sëriñ yam jaaroon jàppee leen Sëñ Tuubaa te duñ Sëñ Tuubaa, dañoo xëy gisatuñ ko. Waaye bi mu ne jàkk Sëñ Tuubaa ne ko tànk Yàllaa topp ba mu sax ci sa kër gi, ma fi duggee la ma réer, su dee mi ngi fi wax ma, su fi nekkul wax ma, fu mu jaar ba génn, ku dul Yàlla taxumaa jóg. Lii mooy taalibe, taalibe Yàllaa ko tax a jóg, du sëriñ bi. Sëriñ bi yéen a bokk borom, Yàllaa ko bind, bind la, moom la, Moom ko sañ ci yow loo xam ne noonu la ko sañee ci sëriñ bi. Yàllaay mbir mi. Sëriñ bu mu fi bindutoon, sëriñ ba mënta am kàttan ak pexe bind boppam. Moo tax may faral di wax ne ku ñuy màggal, ku mu mën a doon, Yàlla tax ñu koy màggal. Dañoo yëgul rek. Koo fonk, jox ko cër, bu ko Yàlla bindutoon, foo koy fonkee jox cër? Bu ko Yàlla teeloon na rey, foo koy fonkee jox cër? Foo koy màggale? Du am. Moo tax bokkaale yombul de. Wahdahu laa sharika lahu rek. Li ñuy def lañ xamul, li ñuy def lañ. Yàlla nañu Yàlla may xam-xam, loolu rek am solo. Kon nag boo toppee kilifa goo xam ne naxu la, dafa ànd ak yow ngir Yàlla yi kese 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 kese, war ngaa xam ne kilifa gi jaajëf yay na. Cheikh Moussa mii ñuy ŋaaññi, loolu ko tax a jóg di. Cheikh Moussa Cissé mi ñuy dégg di sëriñu Yàlla Yàlla yi, li tax ñu ne Yàlla Yàlla yi, war leen Yàlla kese la ak yóbbu leen ci Yàlla kese. Su ko defee nag, ka wane wut Yàlla, yóbbeewul ci Yàlla, day bëgg kuréel bii ñu ñaaw njort ci moom. Loolu ku jàng marketing xam ko. Sama benn waaye moo samay nettali boobu, mi ngi liggéey ci benn usine boo xam ne dañuy defar cigarette. Am cigarette bu bees génn, dox lool. Ñu créé rumeur, nga xam ne ñoom beneen usine buy def cigarette ñoo créé rumeur ci cigarette bu bees bi nga xam ne gars yi, xam nga Sénégal dañoo bëgg lu bees, gars yaa nga ciy tux rek, créé rumeur ne nangam ak nangam, boo ko defee day am lu ñuul, lu ñuul loolu baaxul ci dënn, parce que concurrence bee tax. Loolu en marketing commercial dafa am. Nit ki soo bëggee ñu jublu la, lii tee ñu jublu la, da nga koy dàq. Wala Cheikh Moussa bi mu ne tëll leeral ne sëriñ lii ko tax a jóg, fii la jëm te di ko def. Ku ko déglu di nga xam ne nit ngay déglu biir. Moom deful boppam njuuma wala kawteef boo xam ne da lay jombale moom ni mel. Déedéet, yonent bi defut lii. Da lay xamal ne fi mu yem ci Yàlla mën nga koo wuy yow di dem. Lim seq ak yow mooy xamal la sa borom, delloo la ci sa borom. Su ko defee nga jaamu Yàlla, mu jaamu Yàlla, boo ëllëgee Yàlla moo ko leen fay. Lii mooy dëgg. Waaye sëñ bi ak yéeme, xool ko njabootam gi nangam ak nangam, yaakaar ne sëñ bi ak njaboot Yàlla da leen a perte. Yow nag Yàlla def la ordinaire ba faw. Lii ak ndof la, du nit. Yàlla du seet de, Yàlla suñu borom. Damay faral di wax ne askan woo càmbar fekk fa kuñ mën a wane, kuñ mën a laal ci mbindin rek. Laago gi ngay gis ci mbooleem askan wu mën a doon, askan woo dem fekk ko fa, mën nga faa gis ku gisut, mën nga faa gis ku déggut, mën nga faa gis ku doxut, mën nga faa gis ku xelam naqari. Daa am ñu mën a nëbb ak ñu mën a wane. Te lii may wax, am na ci askan yoo xam ne xarañ nañ lool, xarañ ba ñu mel noonu ca ñoom, boo xamee doo leen gis, ndax daa am luñ tabax ci xel. Kii man la suñu borom laa, da ngay yéemu ci Yàlla ci tabax loo xam ne ci xel yi ngir bëgg ñu leen gën di jublu rek, gën leen a fa. Waaye am na solo jublu la, fonk la, waaye nag Yàlla ma delloo ci Yàlla. Lii am solo. Waaye askan woo xam ne ku juddu baax na, Yàlla may ko kenn xataa yun saa salaam amu ko. Tabat yadaa Abi Lahab bi ñuy jàng, Abu Lahab bàyyi la ci yoon saa salaam. Kon Yàlla du kuy seetee. Li am solo mooy amal pas-pas, am fulla ak fayda, bëgg lu baax, bëgg sa borom, ak ki koo xam ne mën na laa tane ci Yàlla, dimbal la ci Yàlla, nga ne ko maa ngi nii, Yàlla moo tax a jóg. Su ko defee Cheikh Moussa lii lay leeral, sëriñ lii moo ko tax a jóg. Su ko defee mat na sëriñ, bu ko deful yaa ko jàppee sëriñ, waaye du sëriñ. Lii nag bu fekkee sëriñ bi melul noona, du bëgg kàddu gii jeex tàkk ci taalibe. Mais nag waxuma sax Cheikh Moussa, waaye taalibe Cheikh Moussa ku yendoog moom diir bu gàtt da nga xam ba xam sa sëriñ li ko war def na ko wala defu ko. Moo tax fi jamono toll, ku korkorolu daal, ku korkorolu joxe woo wird, jéemoo wax gaa yi ne xam Yàlla ak nangam ak nangam, boo xamee dajale ñaari dara la jafe, parce que dem na ba leer ne daan naa ko bu yàgg di ne tey jii ku xam Yàlla mooy dof bi, ku xam Yàlla mooy dof bi. Waaye jamono gi ñëw boo xam ne ku xamut Yàlla yaay dof bi yow, parce que booba xam Yàlla daa mel ni xewul. Boo nee xam Yàlla ak yéen, ñu ne déedéet nangam, Sëñ Tuubaa fu mu ko jàngale nag. Léegi werante ñoo gaa yi ba gaa yi dem ci téere yi gis ne Sëñ Tuubaa wax na ko, jàngale ko it ne sëriñ bu ko deful lu mu doonee sëriñ. Kon fu gaa yi jëm dañuy defar. Moo tax gis nga dañuy wax ne bul natt dëgg ci kiy wax, déedéet, di ko wax rek dëgg la. Mën ngaa juum, parce que nit la, mën naa juum, mën naa défendre intérêt boo wax lu dëgg. Yow da ngay fexee xam dëgg. Boo xamee dëgg, ku wax nga jël waxam gii leer na ko ak dëgg ba xam dëppoo na. Bu dëppoo nga jàpp ko, bu dëppoo nga bàyyi ko ko. Boo xamul dëgg nag, da nga naan diwa ko wax rek dëgg la, fekk ne diw xamoo lu mu jàmbaas ci wax. Dëgg mat a xam.
Te dëggal suñu borom, inna Allaha huwa al-haqq, Yàllaay dëgg, Yàlla nañ xam Yàlla. Cheikh Moussa li kese ko tax a jóg. Moo tax waxtaan wi lu mu yàgg yàgg yàgg, Yàlla ngay dégg. Yàlla it mënoo koo dégg déggin wu leer te mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax mooy bunt bi nga xam ne ci lañ koy jaare. Lawlaahu maa kaana al wujudu fil wujud walam yakun lana rukuun wa sujud. Bu du toon ak yonent bi, benn mbindeef du am. Bu du toon ak yonent bi, kenn du rukkoo, kenn du sujud. Lu mel ni kon ñaari maqaama la. Bee ca leer ga la, ca la Yàlla sàkkee lum sàkk. Ji nag ginnaaw bu mu feeñee la woote li mu woote, jàngal ñu nan la ñuy jaamoo suñu borom ba làq ngërëma. Kon jëmm ju tedd boobu, ku tedd kii nag, kum di sa yonent, mu wax ne bu'istu li utammima makaarimal axlaaq, dañ maa yónni ngir ma mottali jikko yu rafet yi. Nga ne mooy sa yonent, say jikko ñaaw, nu mu doonee sa yonent? Ci école sàngam laa inscrire, ñoo dàq jàngale tari. Maa yor ngën ji yonent, yor ngën ji téere, yor borom bi wér, waaye daa mel ni maa gën a woyof pas-pas, maa gën a sàggan, yéeféer bi moom ëpp doole. Xel nangu ko. Niñ war a toppee lañ toppee wu. Buñ ko toppee rek, doo ñee kenn, doo sibooru kenn, ndax li nga yor dalaa doy sëkk ci biir ak ci biti. Lii nag, balaa koo jullit dëgg-dëgg di dund, dafay am kilifa bu baax bu tedd bu ko jottali loola ci barkeb yonent bi. Ci ñun nag, koo koy Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru. Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum.